Waaye bi ci gën a doy waar nag, nee na tuubal faussé gi ngay faussé rendez-vous, joxe rendez-vous ba noppi faussé ko. Boobu dafa garaaw ndax dafa bokk ci màndargay naafeq. Yonent bi nee na màndargam naafeq ñett la: isaa xadasa kadaba. Am na benn riwaaye indi na ko ñeent, waaye ci riwaaye am na riwaaye boo xam ñett la. Nit ki saa yu waxtaanee rek yokk ca ñàbbaas ca ba wax lu amul. Isaa waada axlafa, su joxee rendez-vous faussé rendez-vous wa. Ñetteel ba, buñ ko wóoloo mu war. Am na benn riwaaye bu ci yokk wa isaa xaasama fajara, bu xuloo rek dugal ci ak kàccoor. Kon gis nga faussé rendez-vous dañ koo woyofal lool, jàpp ne du dara, ba boo fonkee sax rendez-vous ñu ne diw tubaab la, bëgg ko moomee la ñeneen. Te fonk ko rendez-vous ci civilisation islamique la bokk, fonk ko rendez-vous ci jikkoy lislaam la bokk. Sëñ bi fonkoon ko lool ba di ko dénkaane fii ne yow mii nga xam ne dangaa bëgg àjjana, na ngay fonk sa rendez-vous, bul faussé rendez-vous. Waaw, boo tuubee bóorant yi ba noppi fonk sa rendez-vous, loo ci jëlee? Mu ne Yàlla miy joxe ñewantal, kon Yàlla dana la yërëm. Kon mbokk mi, bu nu dégloo juróom-ñetti bayit yii, dañ ciy déggee ne ci juróom-ñetti bay, ci juróom benn bayit yi, sëñ bi indi na ci juróom-ñetti bakkaar. Waaye li ma ci gën a seetluwaat mooy ndekk juróom-ñetti bakkaar yépp làmmiñ moo koy def. Ndax làmmiñ lu dangereux la. Sa làmmiñ mooy sa gaynde, boo ko ba sàggane rek mu lekk la. Nit ñi li ëpp li leen dugal sawara mooy seen ngóobitu làmmiñ. Kon dañ ciy déggee nag ci dénkaane bi làmmiñ lu jara bàyyi xel la, lu jara maîtriser la. Ni ñuy wax ne nit ki balaa wax na tourner làmmiñam 1000 fois soo ko wax, mën nga koo jàngee ci wax ji. Ndax juróom-ñett yépp nga xam ne Sëñ Tuubaa nee na yow mi bëgg àjjana tuub ko tuub gu sell, juróom-ñett yépp làmmiñ moo koy def. Jëw mooy ba ci njëkk, làmmiñ moo koy def. Wax lu amul, làmmiñ moo koy def. Ñaan Yàlla mi defi, làmmiñ moo koy def. Rëbb nit ñi, làmmiñ moo koy def. Werante, làmmiñ moo koy def. Selal sa bopp, làmmiñ moo koy def. Mbóorant, làmmiñ moo koy def. Fausse rendez-vous, làmmiñ moo koy def. Kon gis nga sëñ bi waxul ci biir dénkaane bi tuddul làmmiñ, waaye boo ko setantalee jàngat ko da ngay gis ne juróom-ñetti bàkkaar yépp làmmiñ moo koy def. Loolu dañ ciy déggee xuturatu lisaan, dangereux bi làmmiñ am. Moo tax ñu ne ku noppi mucc. Ku noppi mucc nag dañ koy déggee mooy doo ne patt bañ a wax lu baax de. Ku noppi mucc mooy ku noppi wax lu baax ba noppi ne patt yem ca. Noonu lañ ko war a déggee, parce que noppi ci lu baax, xam liy jëriñ nit ki ba noppi xamuloo ko na patt, loolu gërëmuñ ko, santuñu ko. Kon del wax lu baax te noppi. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran aw lu yusmat. Ku gëm Yàlla, gëm bis penc, nay wax lu baax te noppi. Kon gis nga dénkaane bi kon am na solo. Ñu xam ne làmmiñ lu doy waar la, làmmiñ lu dangereux la. Làmmiñ mën naa dox diggante nit ki ak àjjana, ndax juróom-ñetti bakkaar yi bu ko nit ki tuubul, bu dee sàkku àjjana mën na ko bañ a am. Kon ndeke làmmiñ lu dangereux la.